Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bi tey, kontaan aussi ñëw fii. Ñëw nañ fii ak délégation bu takku, ànd ak monsieur le maire Aboubacry Sow di maire de Boulal, ànd ak Ibrahima Fall, agent technique de l'élevage, ànd ak suñu sécurité di Tidiane Mané, ànd ak aussi Koylel Sow, responsable politique bu APR, ànd ak ñaari adjoint au maire di Sadio Sow ak Samboy Doka, ànd ak aussi ak suñu conseiller Laat Ndiaye. Vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, bu baax la, di taalibe, bokk ci kër gi. Ali Ndiaye.
Le dernier, c'est
Albouri Ali Ndiaye, waaw. Waaw, ñëw naa fi tey ci Thiéyène ci turu préfet du département de Linguère di Mbassa Sène, ndaxte moo fi waroon ñëw, mais umpule ne Jolof daa bari ay tant yu mel ni tey mu ngi war ko. Adjoint mu ngi Mérina Sy, sama arrondissement la, sama adjoint mu ngi foofu, man tey maa ngi fii, moom yebal naa fi ñëw. Defal nañu journée Thiéyène bi CDD, ñaari CDD d'ailleurs, pour wone rek fan la état bi gisee Thiéyène. Effectivement maire mu ngi ndamoo ni Thiéyène si moom la bokk, waaye ñun tamit ñu ngi ndamoo Thiéyène suñu arrondissement la bokk, ndaxte boo jógee Bulal jël piste bi ñëw ba fii, ba ñëw mbooloo bu takk bi nekk fii tey, soo xool dina sedd guy, parce que xam nga ne lii ñaan bu nangu la ba pare. Ñaan bu nangu ba pare mooy ñu ñëpp xam nañu bu ñu nee islaam, royukaay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi ki ko njëkk a nangul mooy soxna Xadija, te Thiéyène mi firndeel na ko fii. Déglu naa histoire bi, am na li ma si jot a jàngal tuuti, di si kontaan nag, di xam ne jigéen am na solo si lislaam, te bërëb bi wone na ko, ndaxte amoon na ay jamono ñuy jaaxle ba yaakaar ne leneen, waaye soxna si xam li mu xam ne lii mënul am parce que lii ak lii ak lii, yéen a ma ko gën a xam, du ma si dugg. Woon na rek fii nii bërëb boo xamante bi ñaan bu nangu la. Serigne Touba toog si 5 at, lu toll ni 5 at di julli di ñaan, Yàlla nangul ko ko rek doy na, jaruñu si sonn, lépp dina ñëw incha Allah rabbi. Fii lépp dina fi ñëw, tali bi dina ñuul, courant bi dina ñëw, ndox bi dina fi gaañ, dara du fi manqué incha Allahu rabbi. Du ñun nag, Yàllaa ko bëgg. Xëy na nag ñun ne ndawal buur tey bu ko amee rek dañuy naan si ñun la jaar, di si kontaan te dañ si taxaw suñ kéemtalaay kàttan. Ni ko maire waxee nag, ñun ñëpp xam nañ tey dans une semaine, tey samedi bi prochain incha Allahu rabbi, heure bii nii ñu ñëpp ñu ngi xalaat élection yi nan lay demee. Kon di ñaan, sakku ñaan si sëriñ bi, sakku si kër gi, sakku si barke seen maam fi ñu ni ko waxee si moom, ñu xaw a méngoo ak soxna Xadija, ñaanal ñu dëkk bi jàmm am fi, ndaxte loo gis rek si jàmm la xej. Bu ñu amul jàmm rek amuñu dara. Balaa ngay julli sax wala ngay topp Yàlla, foog nga am jàmm d'abord. Jàmm moo jiitu si lépp. Loolu nag moo ñu yëkkati ñëw fii tey si turu Mbassa Sène, mooy préfet département Linguère, moo fi waroon teew, te incha Allah dinaa ko rendre compte tamit. Lépp lu ñu fi taxawoon dinañ ko gën a dolli incha Allah rabbi, gën si taxaw. Rafetlu nag vraiment ñëw fii tey si Thiéyène. C'est ma première fois bi mu fi ñëw ba léegi, mais kontaan na fi kontaan yem, macha Allah. Seede Yàlla am na ko tisul léegi, sama xol laa ko tibbee, moo tax moo ko ma ne kontaan naa si, dinaan alhamdulilah rabbil alamin, di sàkku ñaan ngi ñaanal état bi, ñaanal chef de l'état, ñaanal mboolem réew mi nag jàmm am fi, parce que jàmm rek lañ soxla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.